Bas, tey dañu ñëwoon di laajte prix koor gi avant ak koor gi nii, dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Prix koor gi yokk bu bon la def. Parce que meew nu mu yokkee ñun dañoo jaaxal sax. Parce que saak ñu ngi ko doon jëndee 50 000 ba 51 000. Léegi saak bi mu ngi jër wala 45 000 sax da ko doon jar. Léegi saak bi dem na ba 70 000 francs. Moom lañ koy jaay fii ci kii.
Allahu akbar, ça veut dire que ni yokk na plus de 25 000.
25 000 francs yokk na ci. Waaw, ci benn un mois dong la ci yokk. Waaw. Léegi nag koo jaay mu xeeb, te ñun buñ su fekkoon suñu sago la, saako meew sax 25 000 sax lay jar. Wante danoo xamul nan la ñuy def rek, liggéey bi rek, miin métier bi ak kii bi rek moo ñu ci bàyyi quoi. Wante saak bi nu mu yokkoo moom, ñun moom.
Mais nan ngeen di def ba génn ci lu daan jar 45 000, tey mu dem 70 000? Nan ngeen?
Moo tax dañuy wàññi lu ñu doon jaay li, lu ñu doon jaay li dañ koy wàññi, dañ koy wàññi. Nit ñi moom buñ mënee ñu xam loolu moom, lu ñu doon jaay li, lu doon jar 500 sax, li 250 lañ ko war a jaay. Parce que dafa cher, dafa cher trop, cher na ba pare manqué na. Pour nga gis qualité meew bu baax sax da ngay wër ba tas, loolu moo tax.
Waaw, léegi ñun nan la ñuy def? Koor gi jub si, mais denrée yëpp a yokku, ceeb, dëwlin, meew, lépp a yokku.
Ah, ñun loolu jaaxal nañu, même ñun ñii dañoo jaaxal, jaaxal nañu trop trop trop. Affaire daal nu mu yokkoo nii jaaxal nañu trop, Abdou Aziz.
Client doo moo ci baax, jaay téye client kese moo la fi baax. Njaay mi téye sa client rek moo la ci baax, mais bu nekkoon ne ba tey nee nga fes ba ko.
Neneen dem noonu dem
Waaw, parce que njaay mi amatul dara, dara nekkatu ci. Waaw, mais client yi mënuñu xam loolu. Client yi da ngay wax ba sa biir bi di mit, da ngay yendoo wax, koo jaay mu xeeb, te xamuñu nit ñi li ñuy jàkkoonteel nu mu demee. Terrain bi lépp la ñu yokk, meew bi, saako meew bi 5000 lañ ci teg. Waaw, parce que mu ngi doon jar 49 000, 45 000, 50 000, bu seer ba seer 50 000 la. Waaw, mais tey bi tey dem na ba 70 000, 70 000 sax am na ñu jaay 70, 72 500 am na ñu koy jaayee ci terrain bi. Instant yi nag, ah, gouvernement da war na gëstu gars yi. Metti na de.
Askan mi moom gouvernement war na leen gëstu bu baax. Du meew doo nga yokk, lépp a yokk. Boo yore kër gu mag bëgg a jënd soow ak 500 pour jëm leen kii ak yoo xam nga dafa métti trop. Diw leen waxtuñ nopp, ceeb mooy noonu, suukar mooy loolu, lépp a yokk, lépp a yokk. Métti na trop, métti na trop. Ku newul méttiwul rek da ngaa wax lu am daal. Métti na trop, métti na lool lool, foo ko natt daal weesu na ko.
Jërëjëf Bas.
Waaw, merci grand.
Yaay booy, socc yi, est-ce que ak koor gi jàpp nga ni dina dox?
Ah, yaakaar naa ko, di ñaan Yàlla mu dox ci barke Yonent ak barke Serigne Babacar ak barke weeru koor bi.
Mais léegi ko socc bu dee koor wala budul koor, ban lay gën a dox?
Yëpp lay dox. Koor bu dul koor sax nit ñi dañ koo bëgg, dañ koy jënd.
Mais est-ce que du koor gi lay gën a dox?
Ah, yaakaar nañ ko de, waaye bi ngi dox de, ku ne yaa ngi am sa wërsëg.
Kon daal ku ñëw fii ci buntu butigu Dame Diop, bu ñëwee fekk fi suñu yaay Nday Anta.
Jóoba jubba mën a def lu baax Jóob te Yàlla tax. Muy def ci suuf di def ci kaw. Ku ñëw fekk nu fi, loo bëgg dinañ la ko jaay.
Jërëjëf yaay.
Ànd ak xéewal Jóob.
Jërëjëf yaay.
Yàlla yokk xéewal gi.
Yan façon socc ngay jaay fi, yan ak yan?
Yan socc bi yëpp, soccu guro, soccu nennab, soccu werek, soccu sump ak biti koolaak yëpp rek. Yëpp rek lu nu yaakaar ne dina jar daal dinañ ko jaay.
Jërëjëf yaay.
Barke Yonent ak barke Serigne Babacar.
Mais sama nijaay, guro gi ak koor gi dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Guro gee koor gi lépp a yokk.
Ah.
Ñu ngi ko jënd 110 000 pañe guro léegi, 110 000.
Bu njëkk ñaata la daan jar?
40 000.
Bu njëkk 40 000.
40 000, léegi 110 000. 110.
Waaw, sama nijaay, kon kooru ren gi fan lañ jëm ak moom?
Xanaa xaar Yàlla rek.
Muñ.
Te muñ te xaar Yàlla. Loolu dong laa ko.
Jërëjëf, jërëjëf góor gi, jërëjëf. Waaw, prix yi est-ce que dafa wàññeeku wala dafa yokk?
Dina xaw na am changement moom. Xaw na am changement par rapport ak daaw. Prix yi boo xool dafa xaw a yéeg tuuti.
Ba yéeg.
Waaw, xaw na yéeg tuuti wax dëgg Yàlla.
Mais lan moo ko yéegal, yéen la wala gouvernement?
Non, du ñun de. Am na ñi ñoo xam ne ñu ngi ko jiñ guerre bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ko jiñ gouvernement bi, doo comprendre. Waaw, am na ñu wax tam ne matière première bi moom moo yokk. Mënuñoo xam, ñun ay dañuy woo grossiste yi commandé, mais xam nga bagage am fi mu toll rek nga ko mën a jëndee.
Mais léegi li ma bëgg a xam mooy saako ceeb par exemple daaw boo doon xool ñaata la doon jar ak ren, différence bi lan ak lan la?
Non, daaw côté 13 000 amoon na, daaw côté 13 000 amoon na, mais instant yi dem na ba 14 000 te dafa wàññi ko sax, mais fan yee si ginnaaw doon na jot ay 15 000, mais dafa wàññeeku, instant yi mën na jar 14 000 siam bi.
Daaw 13, ren mu yokk 1000 francs.
Waaw, léegi moom mi ngi ay 14.
Maanaam bu dee dëwlin?
Diwlin 20 litres tam li si yokk dafa bëri. Diwlin booy seet doon na jar 14 500, 15 000, mais instant yi ñun li ñu ko jëndee sax mën na 23 000. Ñun li ñu ko jëndee.
Comprendre ma, daan na jar 14 000, 15 000, yéen li ngeen ko jëndee?
Instant yi ñun 23 000 lañ ko la ñuy dikk. Xam nga 23 500 lañ koy mën a jaayee.
Ça veut dire yokk na plus de 5000.
Yokk na yokk gu métti sax. Waaw, saako meew bi daan nañ ko jëndee 49 000 francs, instant yi ñu ngi koy jëndee ñun 70 000 francs. Saako meew moom booy xool li ci yokk ëpp na 25 000 di dem.
Daan ngeen ko jëndee 49 000, fi mu nekk nii li ngeen.
49 000 francs. Instant yi ñu ngi koy jëndee ñun 70 000. Te est-ce que wóor na sax suñu wootee waatee du yokk? Ndax chaque jour soo wootee ñun la dafa yokk. Noonu la demee de, Yàlla xam na ko.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Kon dañuy dem xooli ñeneen, mais prix yi moom ni mu ko waxee mooy dafa jóge ci en bas dem en haut. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
El Hadj Mbengue, maa ngi lay fay.
Yaay booy, man li ma lay laaj mooy soow dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Soow dafa yokku.
Yokkoon na avant ñuy koor. Waaw, yàgg na.
Ñaata la daan jar bu njëkk?
600 la daan jar.
Léegi nag ñaata lay jar?
Ñoo ngi ko jaayee 700.
Mais lan moo tax soow mi yokk, lan moo ko waral?
Xanaa marchandise mi yokk moo tax.
Marchandise mooy lan?
Xanaa li ñuy xonte moo yokku.
Comme lan?
Raakalu Mali bi. Bu njëkkaan raakal bi lañ daan xonte. Léegi raakalu Mali bi moo am, moom la ñuy xonte ak repas bi, te dafa seer, yëpp a seer. Macky Sall yokku na lépp kay, marchandise yëpp a yokku, moo tax ñoom it ñu yokk seen meew.
Mais yaay, kooru ren gi li ma jaaxal lool laal mu ñu ni dafa yokk.
Dafa yokk, lépp lay yokk. Sénégal lépp a yokk, gisuma lu fi yokkuwul, lépp a yokk.
Est-ce que yaa am yaakaar ci ni mën na balaa am ñu war soow bi dina wàññeeku wala yokk nga ci gën a yaakaar?
Ah, xanaa gën a yokk, ndax feeg wàññiwuñu moom day yokk rek, ndax xam nga ñu ñoo ngi daan jëndee litre meew 100. Bu njëkk sax 400 lañ ko daan jënde. Ñu yokk ba def 100, ñuy jaay 120. Léegi fi ne ñu ngi jaay 110, 120. Ba fekk ñun tamit ñu tegaat ci 10 dërëm rek, jaaye waat 700 rek.
Maanaam litre bu ngeen jaay 10 dërëm ngeen?
Waaw, 20 lañ ciy am. Jënd mbuus, paas ñëw toog ci naaju tàng wi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf yaay.
20 lañ ci am, litre bu ne 20 dërëm lañ ciy am. Njëgu mbuus yaa ngi, gis nga mbuus da ngay jënd bu weex, jënd bu jaune, jënd bu ngay sol litre. Mbuus bu ne nga jaay 500 daanaka wala 600 ci ay mbuus, paas ñëw.
Mais est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ah, bariwul de, waaye nag mënuñoo toog ndax amuñu pexe, amuñu pexe de. Bu tojee nga xelli ko, perte nga moom. Ndox maa ngi nii, gis nga soow mi, ndox maa ngi nii, boo ndox tojee.
Waaw, bu tojee.
Bu tojee dañ koy xelli tuur, ndax sàmm yi koo ci ni ndox mi soow mi dafa toj, mun la meew laa la joxoon. Kon soo xellee tuur, perte nga bis boobu. Lii suñu bénéfice daal mooy ñu indi ko ci bis bi, jaay ko mu jeex, loo ci am am ci paas ci ñibbi. Waaye bu xisee ba toj ba nga xel ko moom, perte nga.
Laaj mooy ak koor gi, tàndarma ji dafa gën a cher wala dafa gën a wàññeeku?
Waaw, actuellement nii nag xaw na cher tuuti nag. Parce que ñi ko jaay engrais dañ ko yokk, xam naa koor gi la nag. Waaw.
Bu njëkk ñaata la daan jar?
Waaw, bu njëkk nag kilo bi ñu ngi ko doon jaay 800 francs ba 900, mais instant yi moom 2000 yi teg na tuuti rek.
Bu njëkk 1000 francs ba 900, mais fi mu nekk nii 2000 yi teg na.
Teg na tuuti, waaw.
Ça veut dire yokk na plus de 1000 francs.
Waaw, yokk na, waaw. Actuellement nii moom yokk na.
Est-ce que dina dox yokk bi ni mu koy yokk?
Waaw, instant yi moom loo luñ ko gën a kii rek wàccee du doy, parce que koor gi la quoi. Waaw, koor gi moom luñ si wàccee si tàndarma, daaw li ñu wàccee woon ëpp na lii, te instant yi am na lu des. Waaw, luñ si wàccee rek du doy.
Mais sa waay, seeraay boobu méttiwul ci askan wi?
Ah, mais askan wi ñoo ko soxla, parce que tamit sa Ramadan lan wax, Ramadan moom loo ci def rek du tardement quoi.
Ah, mais est-ce que nit ñi sawru Ramadan loo ci def du gën a baax, mais est-ce que buñ ko wàññee woon aussi yombal ko jaamu Yàlla, est-ce que loolu gënul aussi?
Mais nag ñi ñu koy jaay engrais instant yi ñoo koy yëgal. Waaw.
Ci kaw la yokke.
Si kaw la yokke quoi. Waaw, si kaw la yokke.
Jërëjëf. Li ñu bëggoon xam mooy kooru daaw, boo nattee prix yi fi mu tolloon ak kooru ren, ban différence la am?
Boo nattee prix de kooru daaw moom, bagage yi moo gënoon a yomb quoi. Ren moom bagage yi dafa xaw a cher. Waaw, ndax gars yi koy importer, ñu koy jënd ci ñoom, nee nañ ñoom li ñu doon fay dafa cher. Waaw, loolu la ñu wax daal quoi, loolu moo waral bagage yi cher moom.
Mais man Pape, li ma jaaxal mooy depuis boutique yi ñu dugg yëpp, foo ci dugg la doon jar daaw 1000 francs, ren boo dee xool 3000 lay jar. Loolu lan moo ko indi?
Ah, peut-être conjoncture bi am ci àdduna bi ak problème yi am ci kaw àdduna bi rek, loolu laa Waaw, loolu daal yëpp ci la moom.
Guerre beeg yooyu dégg naa ko ci.
Àdduna bi moom fi mu ni moo jaxasoo, loolu taxit lépp yokk.
Kon kaas bu daan jar daaw 1000 francs, ren boo ñëwee xalaat nga mu yokk tuuti quoi.
Waaw, xalaat nga mu yokk tuuti moom, teg 200 wala 300.
Kon loo jaayoon daaw nit 1000 francs, bu dee ñëw na indaale 200 wala 300 indaale.
Waaw, na ci yokk tuuti rek.
Tuuti rek pour Mais bagage yi war a am yëpp ci koor indi ngeen ko, am ngeen ay thermos, ay cafetière, lu ne am ngeen ko baraada.
Waaw, incha Allah. Waaw, yooyu moom am na fi moom, alhamdulilah, yooyu moom am na fi.
Bagage koor lu waay bëgg bu ñëwee na ko fekk.
Incha Allah.